Jërë ngeen jëfati mbokk yi ñi teewlu saa su nekk rek ci Dakar Live TV. Ñu ngi leen di ziyaaraat bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloog ki nga xam ne moom moo di Ablaye Diop Khass. Ñu fekk ko ci diwaanam, nekkatul ku ñuy présenté ci àdduna ndax ñëpp xàmmee nañ ko. Xanaa rek dañuy daal di waxtaan ci li nga xamante ni moom moo di actualité yi. Laataa loolu, Ablaye Diop Khass, maa ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Soxna si, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaanal réew mi.
Amiin.
Di ko ñaanal maas sama xuloo waale, di ko ñaanal àdduna bi yëpp, barke yonent bi.
Macha Allah, mu nekk itam nuyoo bu am solo ginnaaw bi ñu la jaajëfalee bu baax a baax ci dalal bu am solo bi. Dañuy door waxtaan wi nag ci li nga xam ne moom moo di actualité yi. Wax naa la ko sànq bi ñuy dooree nag, bokk na ci coow li nga xam ne moo dox ci diggante TFM ak 2STV, diggante ki nga xam ne moom moo di Ndiaga Ndour ak El Hadj Ndiaye. Laataa ñuy sori, naka nga jàngatee tey coow li nga xam ne dox na seen diggante ñoom ñaar?
Waaw, di wax coow mu dal ci Sénégal la, ndax boo nee TFM di 2S, defe naa bokkul, nekkatul média yu nit yi di présenté. Ndiaga Ndour di nit ku baax, di sama xarit. El Hadj Ndiaye doon ni ki miinante wuñu, waaye Abdou Ndiaye doomam xam naa ko. Ah, di wax rek coow la boo xam ne dafa dal ci ñaari nit. Te foo fekk ñaar, kenn tooñ moroom ma. Ki tooñ mooy jéggalu, ki ñu tooñ jéggale. Man de loolu la laam nu ma ciy wax. Te vraiment El Hadj Ndiaye mu bàyyi xel rek ni ndeysaan Sénégal lañ nekk te àdduna amul solo aussi. Ndiaga, man de xam nga Sénégal li tax mu naqaree waxee, nit ki booy wax amoo droit wax li nga gisut, amoo wax droit wax li nga xam ni. Man Ndiaga su ma amee lu ma koy seedeel, xam nga lan la? Nangoo liggéey, guddee wàcc. Ndiaga bañ nag bu entamé liggéey nekk ci lekk sax du ko tal. Man wóor na ma, xam naa ci dara lu dul boisson rek bu sedd rek pour nga xam moom lay topp di naan, parce que loolu laa xam ci Ndiaga Ndour. Léegi nag nit ki du ñàkk njuumte. Njuumte, gis nga doomu aadama sànq yaa ngi dox, du ñàkk erreur, ndax nit ak erreur ñoo ànd, ndax ku dul juum amul ci kaw suuf. Ñaar da ngay juum mu jug ca kaw wala nga juum mu féete ci suuf. Mais même ki tëdd néegam ni tooñul kenn, tëju néegam sax mu ngi juum. Xam nga lan moo tax? Ndax nit a ngi naan lan la def néegam, te moom la mu tëdd jàpp ni moo baax, fekk bu génnoon boo moytul mu ngay lor leneen. War na xamle loo xam ne nit ki war na koo xam. Kon vraiment ñu ngi ñaan coow bi yem fi, ndax ñaari famille lañ yoo xam ne nag àdduna bi yëpp xam nañ leen. Ñu tourner page boobu, wax dëgg Yàlla, nekkaat ci jàmm daal. Loolu laay ñaan ci réew.
Wax nga sa biir wax, El Hadj Ndiaye dafa war a xam ni ci Sénégal lañ nekk. Boo ko doon décortiquer.
Waxuma El Hadj Ndiaye dafa war a xam ci Sénégal lañ, ñoom ñaar ñëpp Sénégal lañ nekk, ñoom ñaar ñëpp Sénégal lañ dëkk. El Hadj Ndiaye kenn mënatu koo bañ a présenté Sénégal gi yëpp xam nañ ko. Youssou Ndour àdduna bi yëpp xam nañ ko. Kon am na ci loo xam ni Yàlla moom moo koy def te Yàlla leen ko defal. Léegi nag comme ay kilo, te boo xoolee kii nekkoon na ci kii, kon lépp war naa mën a rafet. Man loolu laa ci jublu daal, pour mu rafet, ñu bàyyante mbirum kii bi yëpp, réew mi nekk ci jàmm, ñu dëdmal li xew ci réew mi fi mu ne nii, Yàlla def ci jàmm, élection yi ñëw jàll ak jàmm. Sénégal daal jàmm rek moo fi jig, waaw, macha Allah.
Ndax jàpp nga ni tey coowal signal, coowal sàcc courant war na mën a tax ba ñaar ci ay doomu Sénégal di demlante ci yoon?
Loolu wóoruma de.
Leeralal tuuti foofu
rek. Lu ma ci leeral? Coowal sàcc courant lu ma ci xam?
Mais sa gis-gis, ndax jar na ko? Ndax jar na tey ñu ci jël nit di ko yóbbu?
Non, man est-ce que xam nga ne yëg naa ne dem nañ ci yoon, yëg naa ne ay affaire signal la, mais xaw ma au fond lan la de. Xam nga yow xamoo wala xam nga au fond lan la? Waaw, man xaw ma, nga bëgg ma cee laaj. Jàllal beneen waay.
D'accord, mais am na ñoo xamante ni, nga baal ma, dañuy faral di wax que ni peut-être TFM bi muy soog a ubbi da doon récupérer ay éléments wu El Hadj Ndiaye, en boobu noonu la ko jàppal ba tax na tey mbir mi demee nii. Est-ce que tamit tey bokkoo ci Sénégalais yi nga xam ne gis nañu loolu?
Bokkuma ci nag, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Est-ce que Ablaye Diop Khass ñi ngi koy xaar tey? Est-ce que pare nga ngir sol saw dàll comme ni nga koy defee saa su nekk rek ngir dem taxaw ci diggante boobu?
Man nag xam nga man fi mu ne dafa am lu ma commencé jaaxal.
Dañ la xam ci social.
Waaw, ci laay dund, ci laa fas yéenee faatu.
Xam la tamit ci médiation.
Waaw, ci laa fas yéenee faatu, ndax fekk ñaari jullit yu def nii nga fexe bañ a àndaat, kooku Yàllaa ko ñëkk a gërëm, ndax jullit warta noonu ak moroom ma lu weesu 3 fan. Kon am na ci loo xam ne xalaatuñ ko ci àdduna, luñ ci mën a dox dinañ ko dox. Waaye dama ni loolu ñoom ñaar, xam nga yow fi ne bul xeeb sa bopp, sa micro bi mën nga taxaw ñaan.
Man kay dama bëgg nga jaarale ko rek ci Dakar Live, wax ni kay pare nga pour sol sa dàll.
Maa ngi ñaan Maa ngi ñaan, xam nga moom laa njëkkee. Ñaar ñoo gis ñu jotee, kenn ki dañ koo tooñ wala kenn ki tooñ. Ki tooñ na jéggalu, ki ñu tooñ baale, ñu passé tourner page boobu. Loolu laa ñaan ki tooñ, loolu laa ñaan ki ñu tooñ.
Mais sama question tontu woo ko. Est-ce que mën nañ la xaar tey nga dox ci tànku jàmm comme ni nga ko defee ci yeneen yi?
Commencé naa ko di, maa ngi leen di ñaanal ñu jubóog jàmm, commencé naa tànk jàmm.
Est-ce que mbir mi bi mu amee woo nga Ndiaga wala El Hadj Ndiaye?
Léegi yow dénk naa la ko, après nga woo Ndiaga wala El Hadj Ndiaye nga dox loolu.
Macha Allah, nekk na lu am solo. Tey ki nga xam ne moom moo di président Macky Sall, est-ce que jàppoo ni war na ci dox ndax njiitum réew la? Waaye tamit ki nga xamante ni moom moo di suñu papa Mbaye, est-ce que jàppoo ni tey war nañ cee dox tànk yi war?
Ah bien sûr, bien sûr, bien sûr, parce que xam nga lii raam jëm ca ñag ba, nga fexe mu bañ fa àgg moo gën. Parce que dafa nit ki bu njabootee rek moomatul boppam, te ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk dafa yaatu ginnaaw. Léegi nag da ngay teel a éviter gannaaw googu la fay xew, ndax am na ci loo xam ne fu mu xës a àgg rek day am lu des ci xol yi, te loolu des ci xol yi gënatul. Moo tax vraiment président Macky Sall, loolu moom wax bu am solo nga, ndax tey moo ci gën a gaaw mu jug dem dox ci wax ci, automatiquement li mu bëgg suñu borom da ko ciy def. Ndax xam nga lu tax? Njiitu réew la, te booleeg ñoom ñëpp moo leen bokk njaboote. Kon buy xëccee kii, kii xëcc kii rek, Yàlla daf leen di jàppale ci lu gaaw.
Macha Allah, mu nekk itam jàngat bu am solo. Ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci li ni mel.
Jërëjëf.
Am nga journaliste de.